Salaamaaleykum amis chers internautes de Diaspora 221, ñu amati mbégte ak contentement bu mag di nuyu ku ci nekk nag ci turam ak santam partout dans le monde. Tey nag ñu amati mbégte ak contentement dalal beneen kilifa goo xam ni Yàlla da koo baaxal ci wàllum seet ak ci li nga xam ne mooy wàllum alxuraan. Kooku moom mooy Sëriñ Ahmadou Diagne, borom xeer bi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Soxna si, ñi ngi am mbégte ci di leen dalal bu baax fii ci sama kër, di wax ni ba'da auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, auzu billahi samil alim mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, la hawla wala quwata illa billahi al aliyyil azim, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ba'da sa, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi nuyu waa Sénégal yëpp.
Ñu ngi lay fay. Mu mel ni sëriñ bari na, mais wute na aussi. Nga am benn spécialité boo xam ne da nga koo am ci wàllum seet. Tey su ñu la woon yow sa spécialité lan la, lan nga ñuy wax?
Waaw, sama spécialité mën naa ni ci wàllu seet, ñun ñi nga xam ni dañuy liggéey ci ilmu nuuraaniyu, di liggéey ci alxuraan, saxoo alxuraan, taqoo alxuraan, nekk ci guddi ak bëccëg, di yëngu ci seet, di yëngu ci listixaar, di dimbali doomu aadama yi, dimbali jaami Yàlla yi nga xamante si nii am nañ lu leen lënt ci seen ay mbir, di am ay jafe-jafe toujours, di ci jaaxle, duñ xam fu ñu war a jëm. Te alxuraan ni ñu wanu nazilu min alxuraani maa huwa shifaun. Kon ñun ñi nga xamante si ni xam nañ fi secret bi nekk, xam fi mbóot yi nekk, ñooñu buñ jaaxlee ñëw ci ñun, ñu nit ñu jàppale leen, taxawu leen bu baax a baax, macha Allah.
Tey buñ nee borom xeer bi, ndax dégg nañ fi tur bu ne, mais borom xeer bi kenn déggatu ko. Mu mel ni yow yaa ko moom. Lan moo andi borom xeer bi? Yaa ko tuddee sa bopp wala nit ñi ñoo la ko tuddee?
Waaw, borom xeer bi, li tax ñu tuddee ma ko, maanaam ay nit ñoo ma ko tuddee, nekkul ni man maa ko tuddee sama bopp. Ndax boo déggee xeer bi, xeer bari na te wuute, nekkul rek xeer boo jot ni mooy xeer bi, déedéet. Maanaam ci géej dafa am xeer bu ñuy wax xeeru dënnu. Ñaare bu nawet ñëwee ba taw, dënn yi ngay dégg muy riir, loolu bu wàccee ay xeer lay doon. Bu dee fii ci Ndakaaru sax am nañ appareil yoo xam ne ñoo koy dévier mu wàcc géej. Boo demee géej fa la gën a baree. Xeer yooyu nag dafa am loo xam ne bu may liggéey ci baatin, am na ay complément yu ma ciy def. Xam naa bu fekkee ku xamul, bu fekkee tey jii damay génn xaatim di ko def ko ci xeer, ku xamul dina ni xaatim nan lay xaje ci xeer. Waaye tey jii su may liggéey ci wàllu baatin, ci wàllu yëkkatiku, may liggéeyal nit bayra yëkkatiku, dafa am lu ci gën a gaaw. Gis nga autoroute à péage bi ni mu wuteeg route nationale 1 bi, noonu la différenté. Dafa am yoon yu gën a gaaw. Tey jii am na loo xam ne bu ma ko doon liggéey, am na lim bu may jël ci alam nasra dugal ko ci fatiha. Ku xam ku ne xam na ni fatihatul kitaab juróom-ñaari aaya la. Ma am lu ma jël ci alam nasra ràbb ko foofu, waaye complément bi maa ngi koy complément ak aaya bu ñu naan war a faana laka zikrak. Loolu guddul te xaj na ci xeer. Loolu laay bind def samay complément, boole kook samay bagage yoo xam ne sirru la. Maanaam loolu moom dama ciy def code. Bu ko defee liggéeyal ko nit ki, loo xamante si nii nit defaloon na ko mu war koo gis ci weer, bu soobee Yàlla même pas 15 jours da ciy gis boppam.
Waaw, mu mel ni sànq dama dégg nga wax ni am nga benn spécialité, mooy am na nooy seetee noo xam ne nduroowul ak ñeneen ñi nu ñuy seetee. Am na loo ma wax sànq, soo ñu ko mënee rappeler tuuti rek ñu xamaat ko.
Waaw, ci wàllu seet, bu dee kuy liggéey ci noraani yu, li gën a ëpp lu ñuy def listixaar la ñuy def. Listixaar mooy nga fanaanoo mbiri nit ki, la lan demee nga woo ko leeralal ko, wala mu ñëw fa nga leeralal ko li nga gis ci listixaar bi. Bu fekkee seet nag, man ci kurus laay seetee. Bu dee seet jooni jooni, nga xam ne man nga nekk Italie wala Espagne wala fenn, woo ma téléphone ne ma man kat dama am cas bu urgent, seetal ma, dans 30 minutes mën naa jël sama kurus seetal la, leeralal la. Seetuma ci ndox, seetuma ci petaaw. Ci kurus laay seet wala ma defal la listixaar fanaanoo la.
Bu ñu nee sa point fort, ci lan nga gën a aay ba nga xam ne lii nii aay nga ci, bu la nit ki ñëwalee ne la xoolal ma ko, di nga ko def, lan la?
Waaw, man moom xam nga dañ ni sax ku ràcc jëmale sa kanam mu dëll la, waaye li may wax tuddul ràcc jëmale sa kanam, waaye damaa xam li may def, man li may def am ci yaqiin bu baax. Su ma sañee ni la paaka ñaari boor laa, côté boo ma fëgg ba mu des zalmaani yu nag, maanaam xam-xam bu ñuul moom yënguwuma ci, waaye lu leer naññ ci lay yëngu. Dégg nga wax ji bu baax. Loolu nag laa ni paaka ñaari boor laa ci, foo ma ci fëgg bu soobee Yàlla di nga am lu la neex ci sa soxla bu soobee Yàlla, incha Allah.
Tey buñ la waxee nga wax ñu ci li nga xalaat fan yi moom moo amoon, ñu gis ni féticheurs yi nga xam ni invité nañ leen télé, ñu nekk fa di def naka sudul noonu. Tey boo la doon wax tey wala ma xam yow sa réaction ak loolu bi nga ko seetaanee, nan nga ko jëlee?
Waaw soxna si, loolu moom waxuma la sax man, waaye ñooñu lislaam moo njëkk a dal seen kaw. Dégg nga wax ji bu baax, lislaam moo njëkk a dal seen kaw. Rijsun min amali seytaani, loolu jëfi seytaane la. Loolu duma ci sax sori. Xam nga lu tax du may sori? Mooy du sama jubluwaay, te it Képp koo xamante si nii maa ngi lay digal mbir yooyu moom, wax dëgg Yàlla, su ma sañoon nga sori ko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko, Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala bëgg ko, yonent bi bëgg ko. Rijsun min amali seytaan, jeexal nay wax, dafa bokk ci jëfi seytaane. Waaw, kon nag ñi nga xam ci Alxuraan la ñu nekk suba ba ngoon di ci yëngatu, ñun Alxuraan lañ xam, nuuraani yu lañ xam, muy xam-xamu leer, ilmu nujum la ñu xam, lépp ci xam-xam bu leer daal. Bu soobee Yàlla, ku ñu ci fëgg ñu jàppale la, incha Allah rabbi.
Mu mel ni tey nag kenn dootul laam-laame yow li nga xam ne yaa ngi koy def ci wàllu bi nga yëngu. Ñu gis ni sëriñ yi bari nañ léegi nag torop torop torop, ndax ku jóg léegi Sénégal toog ne sëriñ nga. Ah, yow ñu gis ni li ngay def, macha Allah, mën nga ko. Lan nga leen di conseiller yow?
Waaw soxna si, foofu li ma fay wax, da ngaa posé question bu am solo. Maanaam dañ ni coow li ci pindub teen bi ñi amul baag la. Yàqkat yépp, boo leen suuf boo leen xoolee, 90% dara xamuñu ko, waaye nag ñooy gën a rëy làmmiñ ci dëkk bi, te yàq rek la ñuy def. Léegi nag pexe bi mooy, xam nga li nga wax nii, li tax mu am solo sax, léeg-léeg nit ñëw ni la: "Man de dem naa ci sëriñ, defal na ma, xool naa li, waaye gisuma dara, nangam nangam." Maanaam mooy ñàkk xam gi. Da ngay gis koo xam ne danaan la: "Man sëriñ laa, damay liggéey ci lasraar, damay liggéey ci nuraani yu." Waaye tey boo joxee nit ki cangatu bayre, waaye cangat boo xam ci wàllu ubbeeku la, wala cat, wala lu koy dàqal mbirum seytaane wala rab, tey jii mu dem sangu gisul dara, parce que yow sa xam-xam matul. Kon ndax nit ki boo ko joxee xam-xamu nuraani yu, da ngaa war a am xam-xamu ilmu nujum. Ilmu nujum mooy nga xam nu bidiw yi di doxee. Dégg nga wax ji? Boo ko joxee loo xamante ni da nga koo liggéey ci nuraani yu, mu sangu ko ci lu lëndëm, kooku du gis dara. Da nga koy xool xam-xam, am xam-xamu bidiw, mën na dàkk bidiw bu leer ban heure lay génn ak ban heure lay dugg. Nga ne ko: "Cangat gii ma la jox, suba bu ko sangoo n'importe quelle heure, sangoo ko heure bi, bu la heure bi rawee dàkkal heure bi, bu la heure bi rawee dàkkal heure bee." Waaye jox nit cangat wala dara, kañ laa koy sangoo, nga ne ko heure boo ko sangoo baax na, bis boo ko sangoo bu baax na, kooku dimbali woo ko. Bu ëllëgee bu gisul dara danaan gisuma dara, keneen ku mën a demit danaan kon sëriñ yi xamuñu dara. Waaye sëriñ yi am nañ différent nag, am nañ différent de. Man day li may def, wax dëgg Yàlla, wóolu naa ci sama bopp, macha Allah, lépp nag ci ndimbalu sunu borom. Amul mbindeef bu ma masal defal dara te woowoo ma ni ma macha Allah, mbaa nga boole maag say nit. Boo gisee man média sax bëriwuma ci tànk, man looloo may dimbali. Damay defal nit, koo ko wax keneen, koo ko wax keneen, koo ko wax keneen. Dégg nga? Te loolu nag boo defalul nit ñi lu baax, mënoo koo am. Fii nii nga ñëw nii, ku ne toog na fi, célébrité bu ne toog na fi, mbër toog na fi, kilifa diine toog na fi, kilifa aada it ñëw na fi, mbaa mu yónnee fi ndaw. Kon loolu maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah.
Waaw, ñu gis ni fan yi ñëpp a ngi génn di liggéey ci CAN bi, ñii di joxe ay verdict ci li nga xam ne moom mooy match Sénégal bu ñuy football. Yow lan ngay xaar? Ndax déggaguñ la ci li nga xam ne moom mooy match Sénégal bi de, déggaguñ la ci CAN bi.
Waaw, match Sénégal bi, sport moom daan naa ci wax, waaye léegi dama ci xaw a def ndànk. Li tax ma ne dama ci xaw a def ndànk, damay am ay mbir yoo xam ne daanaka moo may gën a occupé trop. Ba ca toppit du ma ci nekk di pronostiquer kii mooy gagné, kii mooy gagné, di wax ci zéro. Loolu moom du ma ko def. Waaye daal képp koo xamante si nii woo nga ma, muy sport bu mu mën a doon, nga fay ma li nga ma war a fay, nga soxla ci résultat, boo ma woowee, bu soobee Yàlla, buñ jëflantee di nga am mbégte bu baax a baax. Bu dee lu jëm ci CAN bi la, ah, li ma Yàlla may, sunu borom li ma may ci wàllu xam-xam, ci wàllu baatin, ma man ci nag loo xamante si ni macha Allah, musuma cee defal nit mu échec mbaa mu ñàkk cee gis boppam. Nit ku ma woo soxla ci dara, moo xam lu mën a doon nag, boo ma woowee ci suuf ñu déggante, incha Allahu rabbi, loo bëgg ci résultat it mën naa la cee jàppale bu soobee.
Waaw, mu mel ni am na ñu bari ñu génn wax, ñoom defe naa ni woowuñu leen ci CAN bi, dañoo toog rek am gis-gis bu ñu gis bu leen Yàlla may ñu gis ko wax ko ci. Est-ce que du loolu moom, loolu gis nga ko wala gisagoo ko ba tey?
Waaw, bari na nag, bari na lu ma ci gis, bari na lu ma ci gis bu baax a baax. Waaye nag loolu secret la nag. Man dama awma habitude daal, comme li ma la wax, di pronostiquer ci zéro. Dégg nga, maanaam daal lu may def dara day tax. Waaw, ku bëgg dara da ngay def dara. Sëñ Ahmadou Diagne borom xeer bi kat, ku ko woo ci suuf, woo ko ci téléphone am, ni ko: "Sëñ bi kat, damaa bëggoon nangam ak nangam ñu jëflante." Man wóolu naa garanti. Xam nga sëriñ boo xamante si nii wóoluwul boppam du taxaw di garanti. Garanti mooy lan? Nga war maa jox 500 000, ni ma kat 500 000 yi, comme damaa yàgg a dem ci nit gisuma, léegi nu ñuy def, dama la koy jox global wala lan? Bu boobaa bu la neexee nga teg fi 300 000 téye yeneen 300 000. Loolu ku wóolu boppam moo koy def. Waaw, loolu daal ñu ngi ci sant Yàlla, di wax ne rek pronostic moom ñaare du ma koy def ci gratuit, waaye ku ma woo daal bëgg ñu jàppalante, bu soobee Yàlla dinaa la jàppale lu ma mën ci kattan Yàlla.
Lan nga gis ci suñu président de la République du Sénégal di Macky Sall woo fan yi imaam yi lañu woo daal di leen invité? Tey lan nga gis ci loolu nga xam ne def na ko?
Waaw, xam nga dafa am loo xamante ci ni nag, maanaam man dama ci xaw a maandu ci benn côté, danaa ci laal nag tuuti, waaye dinaa ci xaw a maandu, ndax nit bu duggee nit ci biir néeg, génn taxaw, yow nga bëgg a wax lañ doon waxtaane, kooku dafay nuru dañ kumpa wala sob.
Dégg nga, dëgg la, maa ngi lire actualité, xam naa ne imaam yi dem nañ fa, Macky recevoir na leen, waaye nag xawma lu ñu waxtaanee. Te loolu dafa bokkul ci maandu. Mënumaa wax ni kat Macky warul woon a recevoir ñii wala waroon na leen a recevoir, parce que xawma lan moo tax mu recevoir leen, xawma sabab bi. Waaye bu taxawoon danoncé wala imaam yi ñëw ni bañ demee ci Macky kat lii ak lii lañ wax, bu boobaa man am naa plein droit joxe ci sama contribution. Dégg nga wax ji bu baax. Kon loolu du ma def lu dul maandu ci, xanaa di wax rek mu gën a jàppale ndaw ñi aussi, moom président de la République, parce que wax dëgg Yàlla bari naa fay xarit ñoo xamante si ni dañ may woo, ñu ngi fi yebal seeni nit, ma leen di jàppale ci lu bari, wax dëgg Yàlla. Waaw, kon nag li may def mooy conseiller ko mu gën a jàppale ndaw ñi, parce que dëkk bi metti na, nit ñi liggéeyuñ. Wax dëgg Yàlla, bu leen gën a jàppale daal mu baax. Maire yi nga xam ne nag ñooy doog a falu it, ñu xam ne faluñu leen rek pour ñu toog seen bureau yi di naan boisson, di waxtaan, di reetaan. Dañoo war a liggéey, ñi ngi doog a am sas nag. Waaw.
Mu mel ni ñoom li tax ñu daanu, ñu fi nekkoon, mooy dañu waxoon ne Macky Sall daf doon promouvoir li nga xam ne moom mooy mbirum góor jigéen, homosexualité. Yow en tant que nitu diine, ñu gis ne yaa ngi yëngu ci Alxuraan, lan nga xalaat ci loolu ak lan nga ciy waxaale mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi toog di la seetaan?
Waaw, li ma ciy wax mooy li ma la waxoon laa lay waxaat. Comme man demuma, fekkewuma, awma résultat, waaye comme loolu lañ wax, li nit ñi wax, mën naa cee basé wu laal ci tuuti, joxe ci sama contribution. Maanaam c'est-à-dire mbirum góor jigéen, maanaam kenn bugg ko, benn askan bugg ko. Waxuma la diine l'islam, mais diine catholique sax bugguñu ko. Waaw, loolu dafay lu bon, kenn du ci ànd ak ñoom suba ba ngoon. Dégg nga wax ji, mbirum góor jigéen moom, Yàlla nañ ci Yàlla musal, mu génn réew mi, sori fi, sori fi, sori fi, bu mu fi jege benn yoon. Loolu président daal, man su fekkoon ne daal am naa droit wax ak moom mu dégg ma, li ma koy digal mooy loolu moom bu mu ko accepté benn yoon. Baaxul ci réew mi guddi, baaxul ci réew mi bëccëg, doxalul réew mi, avancé wul réew mi. Nañ des ci Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala. Nahnu narsuquhum wa iyaakum la Alquran wax. Maanaam képp koo xam ne yor nga njaboot, Yàlla mi nga xam si moo sàkk ñëpp moo lay dundal yaag sa njaboot, muy président ak njabootam, muy borom kër gi ak njabootam. Dégg nga wax ji? Kon nag buñ basé wu ci ni ñee dañoo am moyen wala lii bu ñu jàppalee, non, parce que loolu ay rumeur yu may dégg la, te loolu waruñu cee basé wu. Nañ gëm suñu bopp, liggéey te Yàlla tax.
Nga rappelé ñu fan nga nekk ak sa numéro téléphone, bu fekkee nit ñi bëgg nañ laa jot ak koo xam ne bëgg nga déplacé wu ñëw ba ci yow seet si la.
Waaw, defe naa ni internet moom ku ci dugg duggati ci sax di nga gis sama numéro, waaye du tee nañ ko rappelé. Sëriñ Ahmadou Diagne borom xeer bi mi ngi ci benn baraak, tali bu xonq, route de Malika. Numéro téléphone bi 77 la, 160 91 57, 77 160 91 57. Képp koo xamante si nii woo nga ma ak foo mën a nekk, jaaxle goo mën a jaaxle, muy urgent ak nu mu mën a doon, boo ma woowee bu soobee Yàlla dina jàppalante ci kàttanu Yàlla.
Mu mel ni borom xeer bi du liggéey ci liggéey bu ñuul.
Du ma liggéey ci xam-xam bu ñuul, nuuraani yu lay liggéey ci wàllu faj, wàllu rab, wàllu hémorroïde, wàllu ndoxum siti, wàllu seet ñi nga xamante si ni dañoo tëju, am jafe-jafe ci wàllu ubbeeku, seen liggéey yàqu, relation yi nga xamante si ni dañoo nekk ci wàllu sëy, am problème ak seen borom kër mbaa ñu am problème seen jabar. Dégg nga wax ji? Wala célibataire yi nga xam ne am nañ problème mu jëkkër ak célibataire yi nga xam, célibataires yi nga xam ne am nañ problème mu jëkkër ak célibataire yi nga xam ne am nañ problème mu jabar. Waaw, loolu dama ciy liggéey ay liggéey yu doy waar. Képp koo xamante si wax naa ko sax ci sama benn émission, te tey laa ko gën a dëggal, képp koo xamante si ni jabar jafe na la mbaa jëkkër jafe la, incha Allahu rabbi boo ma seetee mën naa la garanti 3 mois.
Tey buñ la laajee, guy gi mu ngi waaj a li nga xam ne di bëre ak ki nga xam ne moom mooy Reug Reug, ndax xaw nga cee gis dara wala am nga yaakaar ci ban mbër moo war a mën a daan?
Waaw, làmb, li ma la waxoon ci affaire état bi laa lay wax ci làmb ba tey, benn sport bi la rek. Dama cee bëri ay xarit, te it du ma pronostiquer ci gratuit. Man loolu dama koy wax, damay liggéey. Képp ku ma woo ni ma kat diw ak diw loo gis, ma laaj la la ma la war a laaj, def listixaar, bu soobee Yàlla danaa la wax résultat. Bu fekkee nag maa fayit, bëgg dara, bëgg résultat direct bu jëm ci yow it, boo ma fayee ma defal la ko. Waaye du ma pronostiquer ci gratuit moom, wax dëgg Yàlla.
Et pourtant mënoon nga cee may tuuti rek, nga may ko gratuit comme ñeneen ñi li ñu koy defee.
Waaw, xam nga dañoo toll ci jamonoy liggéey. Dañoo toll ci jamonoy liggéey, te lépp lu nit di def rek dara tax. Bu dee li nga xamante si ne wàllu Alxuraanu karim la, wàllu ilmu nuraani yu, tey jii damay dimbali ay nit, am na lu may def ci gratuit. Damay def ay émission ba tàyyi ni nangam ak nangam ku ko def, bu soobee Yàlla mën ngaa mucc ci nangam. Tey jii dama lay jox benn secret: juróom-ñaari janji suuf, képp ku ko tibb ca kaw sangoo ko, bu soobee Yàlla ku la liggéey du la jàpp. Da nga wax?
Juróom-ñaari?
Janji suuf. Xam naa yow nitu Ndakaaru nga, xam naa ne xëy na doo xam janji suuf. Waaw, janji suuf mooy janji yu ndaw yi ci àll bi. Ku wër juróom-ñaar, tibb bu ne nga tibb ca kaw, boole ko ci ndox, sangoo ko, ku la liggéey du la jàpp.
Lan ngay
Façon yooyu dama koy maye gratuit. Dégg nga wax ji? Waaw, di wax ni rek tamit aussi maanaam Sénégal nañ gën a góorgóorlu daal.
Nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax.
Lan ngay tàggatoo ak internet yi nga xam ne ñu ngi toogoon di seetaan borom xeer bi?
Waaw, li may wax mooy que ni Sénégal, li ma leen di wax, li may tàggatoo ak ñoom mooy que ni ndaw ñi, borom kër yi, responsable yi, nañ gën a góorgóorlu ci njaboot gi, jàppale njaboot gi. Mooy lan? Jël leen, jugal leen ci daaray alxuraan yi. Sëriñ si ñi nga xam ne ñi ngi ci internet bi 24 heures sur 24, seen investissement daara la war a doon. Dañoo war a ubbi ay daara. Man bii di wax ak yow, maa ngi ak ay internat. Képp koo xamante si yaa ngi ak say xale, bëgg ñu jàng alxuraan, xam seen diine te du leen teye jàng français, boo leen yabalee waa nga wooma, incha Allah rabi dinañ dem ci daara yi, dem ci internat bi, jàng fa lañ fa war a jàng, xam fa seen diine. Liñ war a xam ci français it du tee dinañ ko xam. Kon ñi nga xamante si nii ay samay moroomi sëriñ lañ, di samay mbokk, nañ investir jëmale ko ci ay internat, ubbi ay internat ak ay daara, nit ñi jàng. Comme li ma la wax laa lay waxaat, xale yi nga xam ñi ci koñ yi di taxawaal ak yooyu, doxuñu dara lu am njëriñ, nañ leen jël yóbbu leen ci daara yi ñu jàng. Man maa ngi ak samay internat. Képp koo xam ne si nii am nga say doom wala say jarbaat yu war a jàng, boo ma contacté dinañ dem ci internat yi jàng ak condition yu baax a baax a baax, macha Allah. Waaw, ci li ma waxoon ni ci wàllu faj gi it, képp koo xam si am nga problème hémorroïde, danaa ko faj ci nu mu gën a gaawee. Ndoxum cité ak yooyu waxoo laa waxaale wu ma ko. Wàllu tëju, ci wàllu maanaam nit ku tëju mbaa ko umu, am naa ci cangat yoo xam ne macha Allah, muy diggante bu am problème ci wàllu diggante jëkkër ak jabar wala jabar ak jëkkër, dégg nga, njaboot gu féewaloo, coowal famille, yooyu yëpp, incha Allah rabbi, képp ku ma woo, contacté ma ak foo mën a nekk, moo xam bitim réew ak foo mën a ne, danaa la defal listixaar, danaa la defal ay mbir, yónnee la ko comme ni ma koy defalee ñeneen. Waaw, di gërëm bu baax waa Sénégal, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla réew mi suñu borom tabaaraka wa taala daf fi jàmm, suñu kilifa diine yi suñu borom sàmm leen, taxawu leen, bàyyi leen ak seen wér-gi-yaram, kilifa aada yi it suñu borom sàmm leen ñoom it, taxawu leen bañ mën a taxaw réew mi bu baax a baax.
Jërëjëf mbokk ami chers internet yi, ñu ngi woon fi nga xam ne moom mooy Yëmbal Malika, seet si woon Serigne Ahmadou Diagne, boroom xeer bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Merci beaucoup.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon ba beneen yoon incha Allah. Ñu fàttali leen numéro téléphone bi rek: 77 160 91 57. Wasalaam.